Loolu fekk bojjoo ko ba noppi, est-ce que da nga ko xam? Ñu ne mag ñi fi nekkoon de daan ko génnee ci jox yi, ñaar tax. Seen jamono machine am mbojj amatoon. Ñaareel bi tamit ñu mënoon a gam-gamle lañ, maanaam jox yoo teg ñoom soo génnee jox ya mën nañoo xam jox bi, jox yi niñ toll. Bu dee 400 jox la, ñu ne lii de dana toll ci nangami bërigo, kon nangam mooy asaka ji. Loolu dañ ko daan gam-gamle, nga xam ne ñu mën a gam-gamle ñoo fi doon nekk. Lépp luñ la wax ci ay jox, soo ko bojjee loolu moo cay nekk. Ñu ne kon suñ demee ba jamonoom andi ay machine, su fekkee ne mën nga koo bojj ba noppi doog koo génne mooy gën, ndax su boobaa yow ci ngay xam li nga am ñaata la toll. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allasi xalaqa al insan wa allamahu al bayan wa anzala al quran bi afsaha lisan ala nabiyil mabuusi ila al insi wal jaan Muhammadin al Mustafa min Adnaan sallallahu alayhi wa sallama ala mumarri duhuri wal azman wa alihi wa ashaabihi wa tabiina lahum bi ihsan. Ayyuha al ikhwatu al kiram, nuhayyikum wa nu'aniukum wa nusurukum wa naqulu lakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen siyaara, di leen balwaq, di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal ñu. Nawet bi ñu tàmbale woon ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko yeggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp luy ngëneel, yal na Yàlla jotal ñu ko. Lépp luy musiba, yal na Yàlla musul ñu ci, te Yàlla mu doon suñ mujjug nawet. Mbokki jullit yi, ba tey ñi nga woon ci qissatu Sa'labata mi nga xam ne njëlbeenam dafa ñàkkoon lool. Gannaaw gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko mu am alal. Ba mu amee alal nag, dal di nay, bañ koo génne. Waaye balaa loolu dafa am kuy laaj ne ndax maanaam kuy julli nga jaar kanamam, loola lu ci lislaam wax? Maanaam kuy julli nit jaar kanamam, lan la ci lislaam wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abi Saïd al-Xudri moo ko nettali radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ni yaa ngi julli, nit ñëw bëgg a jaar sa kanam, mu ni nang ko bamax, fexe ba maanaam du fa jaar. Su fekkee dafa bañ nag, bëgg a forsi, bëgg faa jaar, mu ne na nga xeex ak moom te xam ne kooku du nit waaye seytaane la. Kon nga gis ne jaar ci kanam kuy julli lu dansi la. Yow mi nga xam ne daal yaay jaar ci kanam kuy julli, na nga yëg ne yaa ëpp danse ki nga xam ni moo taxaw di julli. Mu ne daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne daal képp koo xam ne yaa ngi julli, nit ñëw bëgg a jaar sa kanam, na nga ko bamax mu dëpp. Su fekkee dafa bañ nag, na nga xeex ak moom, nga xam ne kon kooku du nit waaye seytaane la. Wal yadru mastataa fal yuqaatilu fa innama huwa seytaanu. Naka noonu tamit Abu Nadar mi nga xam ne moo doon jaamab Omar ibnu Ubaydillahi dafa jële hadis, daf ne Zayd Ibnu Juhayni, maanaam Xaalid Ibnu Saydin, dafa yónnee woon ci Abu Juhaymin, moom saxaaba la, mu laaj ko loo déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la wax ci nit kuy julli nit jaar kanamam. Abu Juhaymin ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Su ngeen xamoon jaar ci kanam kuy julli, su ngeen ko defee la leen cay fekk, la ngeen cey jëlee ci ay bakkaar, dana jar sax ngeen taxaw fa lu mat 40. Abu Nadar nag mu ne xawma ndax 40 yi mu wax 40 bis la, mu 40 fan, wala 40 weer la, wala 40 at, moom daal 40 rek la wax. Su ngeen xamoon daal nit kuy julli ngeen jaar ca kanamam, yow mi koy def boo ko defee lal cay fekk, dana jar nga taxaw di xaar lu mat 40. Waaye lu mën a doon ci 40 lu bari la, mën na nekk 40 minute wala 40 waxtu wala 40 bis wala 40 at wala 40 weer, waaye daal 40 rek la wax. Kon nga gis ne kon jaar ci kanam ku julli lu dansé la. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moom daawut nangoo jaar ci kanam kuy julli, daawut ko nangu benn yoon, waaye moom it buy julli it du nangu kenn jaar ci kanamam. Nga xam ne sahaaba yi kon ñoom ñu déggoon njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ, daawun jaar ci kanam kuy julli, waaye suñuy julli tamit ku bëgg jaar seen kanam ñu maanaam ñu bañ. Kon loola lu mat a bàyyi xel la. Waaye fii nag am na ruxs, bu fekkee ñi nga xam ne ñuy julli mbooloo lañ def, nga xam ne ay sàppi la, mu mel ne biir jàkk ji, wala mbooloo muy julli nekk ci bayal wala ñu nekk ci kër, waaye daal mbooloo lañ, lislaam dana maye nga jaar ci diggante sàpp ya dem ca koñ bale, maanaam duggee ci buntu bale jaar ci diggante sàpp yi, seet foo xam ne xaj nga fa nga dal fa taxaw, loolu mën naa nekk. Ndax li ko waral mooy imaam saatiru ilimaan moo nekk saatiru maamum, moo waral dagan na gannaaw buñ kabbaree ba noppi nga jaar ci diggante imaam ak maamum yi taxawee ci beneen côté, loolu dagan na. Ndax imaam moom rekk la nekk sunna mu samp saatir, ak yow kenn kuy julli war ngaa samp saatir, maanaam samp loo xam ne sa kanam lay nekk. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mu ni dama waroon mel na mbaam, bi ma demee ba àgg Minan fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngay jiite ci Minan, nit ñaa nga sàpp. Mu ne jamono boobu nag man maanaam mataguma mukallaf waaye jege naa ko, maanaam mataguma waxambaane waaye jege naa ko. Mu ni bu ma fekkee gaa yi sàpp, ma war sama mbaam mi jaar ci diggante sàpp yi, génnee ca beneen côté ba, ma bàyyi mbaam ma muy lekk noona. Gannaaw gi nag ma dugg ci sàpp gi kabbar ànd ak gaa yi. Mu ni bi ñu sëlmalee ci saaba yi amul kenn ku weddi li ma def, kenn waxul ma ne li nga def du nii. Kon ma jàpp ne kon loola bu ci dara nekkoon ñu ni ma li nga def du nii. Ndax saaba yi ñoom bari nañ xam-xam, bari xam-xam goo xam ne ak maandu ak ragal Yàlla gi nekk ci ñoom, duñ gis kenn ngay def loo xam ne nekkul noona ñu dalal cay bàyyi. Moo waral daal kon su fekkee ne mbooloo ñuy julli, yow mi ñëw dagan na nga jaar ci diggante sàpp yi taxaw foo bëgg a taxaw. Waaye na su fekkee ne kenn ay julli wala imaam muy julli, duñ la may nga jaar ci kanam ilimaan wala ngay jaar ci kanam kuy julli moom kenn kiy julli. Loola nag boroom xam-xam dafa am ñu wax ne loola farata tax, waaye su fekkee ne naafila la mën ngaa jaar ci kanam kuy julli. Foofu woon fuqahaa yi dañu jël xadis bi def ko ñetti xaaj. Dañoo wax ne daal xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne yaa ngi julli am ko bëgg a jaar seen kanam na ngeen ko bamax. Su fekkee dafa bañ ngeen xeex ak moom te ngeen xam ne ko seytaane la waaye nekku nit. Ñu ne xadis bi daal daañ ko xaaj ñetti xaaj ci ay déggin. Lañ génnee benn tënk ne waqat yasamaani waqat laa yasamaani waqat yasamaani ahaduhuma. Ñu daal su fekkee ne kenn kii julli sunna la ci moom mu samp saatir. Saatir mooy li ngay samp sa kanam bañ ko fi jaar.
Saatir boobu nag ay sart la am. Ba ci njëkk mooy na nekk lu laab li ngay samp sa kanam, bu mu nekk loo xam ne lu am sobe la. Waaye li ngay samp sa kanam na nekk lu sax loo xam ne lu fu mën a taxaw la fekk balaa ngay jullee ba noppi. Waaye soo fa tegee loo xam ne day naaw bu ngelaw ñëw yóbbaale ko, loolu du saatir. Kon gis nga ay gattax ak ay mbuus ak yooyu yëpp mënu saatir. Saatir bi tamit lu mu néew néew guddaayam na toll ni xasab. Xasab mooy diggante fii ba ci conculi, maanaam diggante loxo bi fi ngay takk sa montoor ba sa conculi, li ngay samp lu mu gàtt gàtt na toll noonu. Moo tax ay satala ak ay dàll la mënu saatir. Képp koo gis ma koy def da koo xamul rek, waaye saatir dafa am ay sart yoo xam ne moo cay dajee mu soog a dudd saatir. Nga samp ko sa kanam nag, boobaa kon ku jaar ci gannaaw saatir bi, boobaa kon yàqul dara ci sa julli, mën na faa jaar. Léegi borom xam-xam yi nag ci fuqaaw yi ñu ne léeg-léeg ñoom ñaar ñëpp dañ am bàkkaar, léeg-léeg kenn du am bàkkaar, léeg-léeg kenn moo ci am bàkkaar ci ñoom ñaar. Su fekkee ne yow mii julli da ngay julli ci barab boo xam ne ñépp a ko bokk, maanaam tey nga dem di jullee ci pegg yoon, nga xam ne yoonu ñépp fee jaar te nit ñi mënoon lay xaar ba nga julli ba noppi, te yow mënoon ngaa dugg ci kër gi nga jullee fa, kon yow ma jullee ca pegg yoon wa yow yaa gàddu bakkaar ba, ndax yow amoon nga feneen foo mën a jullee foo xam ne dara du xew, nga bàyyi ko ñëw gaaral yoon wi te sereet yeeg nit ñëpp la ñuy jaar te mënuñ laa xaar, kon yow yaay gàddu bakkaar ba. Su fekkee nag nga xam ne yow fii rek nga am, fii rek nga mën a taxaw julli, sa biir kër la, waaye ki fee jaar am na feneen foo xam ne mënoon na faa jaar, moom moo ko tey jaar sa kanam, kon kooka mooy am bakkaar. Léegi-léegi ne yéen ñaar kenn du am bakkaar, mooy su fekkee ne yow fii rek nga am foo xam ne fii rek nga mën a jullee, mënoo julli feneen, ki fee jaar tamit moom mënu laa xaar, yàkkamti na, mënu laa xaar ba nga pare, kon su boobaa kon su fa jaaree yéen ñaar kon kenn du am bakkaar. Léegi-léegi nag kenn moo ci am bakkaar, mooy su fekkee ne yow fii rek nga mën a jullee, ki fee jaar mënoon naa jaar feneen mu jaar si kanam moo am bakkaar, wala yow mi jullee fii am nga feneen foo mënoon a jullee nga ñëw gaaral yoon wi te ki fee jaar fii rek la mën a jaar, kon su fa jaaree yow yaa am bakkaar. Loolu fuqaaw ñoo ko génnee. Waaye daal loxo moom hadis bi daa boo xoolee li mu wax rek mooy yow mi jaar ci kanam julli daal yaa ëpp danse ak lu mën a xew, ndax gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax moom na képp ko bëgg a jaar seen kanam na ngeen ko bamax, su bañee na ngeen xeex ak moom. Kon loolu day tekki ne rek kon yow mi jaar ci kanam kuy julli yaa ëpp bakkaar. Kon daal képp kuy jaar ci kanam kuy julli jaroon na nga taxaw lu mat 40, loolu day tekki ne rek kon kii jaar ci kanam julli kuy julli yow yaa gën a ëpp danse. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag borom xam-xam yi dañ caa génnee naafila, nit ku taxaw di naafila ñu ne mën ngaa jaar ci kanamam, waaye hadis bi moom settiwu ci dara, moom dafa moomal rek. Nit ki daal taxaw di julli yow bul jaar ci kanamam ak lu mën a xew, waaye nag yow mi julli nag fexeel bu booy julli muy yow kenn wala yow imaam, na nga wut saatir boo xam ne ku jaar sa kanam du ci gàddu benn bakkaar. Saatir nag mooy li ma la wax léegi, mën nga jël benn baa nga teg ko fa ba julli ba noppi. Saatir boobu nag ci fuqaaw yi dañuy wax ne mën naa nekk nit, nit koo xam ne da nga taxaw sama kanam nii ma julli ba noppi nga soog a dem, ñu ne mën naa nekk nit. Waaye nag bu nekkee jigéen, borom xam-xam yi dañu su fekkee nekkul koo xam ne daf laa araam, kooku araam na muy taxaw sa kanam di nekk sa saatir. Maanaam ndaw lu jigéen loo xam ne daal yow mën nga koo takk, nga ne ko taxawal sama kanam ma julli ba noppi, loolu dafa araam, nanguwuñ ko. Su fekkee na sa rakk bu jigéen la mbaa mu nekk sa mag bu jigéen, foofu na ñaari wax ci am. Sa rakk bu jigéen bi la araam nga xam ne mënoo koo takk, na ko taxawal sama kanam ma julli ba noppi nga doog a dem, loolu dañuy wax ne ñaari wax ci am. Am na ñu ne dagan na ndax kii araamul la, amul leen looy xool ci moom, araam na la ndax amul leen looy xool ci moom. Am ñu ne daal bàyyi ko moo gën, ndax léeg-léeg bakkan dana yàqu ba àgg ci Nit ki sax mën naa jëflanteeg rakkam. Looloo tax daal bàyyi ko moo gën jël yi nga xam ne rek moo yi nga xam ne ñëpp ci dëppoo. Kon loolu mooy laaj bi nga xam ne am nañu ko doon laaj. Ñaari ba tamit am na koo xam ne mu ngay laaj ne asaka ndax niñ koy génnee nii nga xam ne ñun dañ koy génnee ci jox, te loolu wuuteeg li nekk ci tiir yi, loolu lan moo ko indi? Te xam-xam dafa laaj maandu, ndax ñi fi nekkoon di ay mag, ay boromi xam-xam lañ woon, te dañ ko daan génnee ca jox ya, maanaam.
Waaw, ki nga xam ne dafay julli, mu jaar ci sa kanam, maanaam diggante boobu moom ban dayoo la am wala amul dayoo?
Diggante boobu dañuy wax ne su fekkee sori na lu bari, nga xam ne tey daanaka da ngeen di séenante nii, boobaa kon mën na fay jaar te dara du xew. Waaye diggante bu moom nga xam ne yow fi nga samp saatir bi ak fi nit ki dee jaar, lum gàtt gàtt na mat lu mat 30 jéego. Waaye su fekkee sori na nga xam ne daanaka da ngeen di séenante, loolu daanaka jaaru sa kanam. Moo waral boo nekkoon ci àll di julli yow kenn, boobaa mën nga bañ ci samp saatir, ndax da ngay jàpp ne fii kenn du fi jaar. Waaye fi nga ragal ne boo fi taxawee di julli nit dana jaar sa kanam te dana la jege, loolu mooy waral mu nekk sunna ci yow nga samp saatir. Loolu am ñu koy laaj ne waaw, jox yi nga xam ne ñu ngi koy génne mu tudd asaka, te téere yi dañuy wax ne su fekkee lépp loo xam ne dañ koy góob, dañ koy bojj ba noppi doog ko mën a jëriñoo, loolu kon nañ ko bojj ba noppi doog koo génnee. Ndax li nga xam ne tey mooy maanaam li ñuy tuddee màndaxe mi, nga xam ne mooy toll ci 5 barigo, ñu ne mooy nisaab bi, loolu fekk bojjoo ko ba noppi, est-ce que danga ko xam? Ñu ne mag ñi fi nekkoon de daan ko génnee ci jox yi, ñaar tax seen jamono machine am mbojj amatoon. Ñaareel bi tamit ñu mënoon a gam-gam le lañ, maanaam jox yoo teg ñoom soo génnee jox ya mën nañoo xam ne jox bi jox yi niñ toll, bu dee 400 jox la, ñu ne lii de dana toll ci nangami barigo, kon nangam mooy asaka ji. Loolu dañ ko daan gam-gamle, nga xam ne ñu mën a gam-gamle ñoo fi doon nekk. Lépp luñ la wax ci ay jox soo ko bojjee loolu moo cay nekk. Ñooy nag kon suñ demee ba jamonoom andi ay machine, su fekkee ne mën nga koo bojj ba noppi doog koo génne mooy gën, ndax su boobaa yow ci ngay xam li nga am ñaata la toll. Ndax lii bëri na ñoo xam ne ñu ngi génnee asaka te fekk la ñuy génnee asaka waru ci. Ndax boo demee ba côté Saloum da nga gis koo xam ne 30 jox képp lay am, mu jël 30 jox génne ñetti jox na lii mu asaka ji. Te xam nga ne 30 jox soo ko bojjoon matu 5 barigo, te yow génnee nga asaka ba noppi, kon li nga génnee nu mu tudd sarax dong lay doon. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ñu tegtaloo ci alquran ne waaw, kon wa aatu xaqoo yawma hisaadi yi ni ñu def ak moom. Ñu ne lii kat ñaari borom xam-xam yi dañ caa wax, dañ ne lii asaka taxu koon a jóg. Ci jamono boo daan witt tàndarma wala raisin wala di góob, dafa am fuqaraaw yu lay war yoo xam ne ñu ñàkk lañ. Léegi nag ñu ni bis ba nga góobee na nga jël dara may leen ci. Loolu moo taxoon a jóg wa aatu xaqoo yawma hisaadi yi. Loolu ñenn ci borom xam-xam di ay saaba ñoo ko wax, waaye Abdullah ibn Abbas daf ne déedéet, loolu asaka la. Te ñu ne ba tey it aaya ji ñii tegtalooyee nekkutoon aaya ji wàccoon ca Madina, maanaam saaru Lan'aam wàccul ca Madina, waaye mu ngi wàcc Makka, te asaka ñu ngi ko farataal ci Madina ca ñetteelu at ca gàddaay ga ci liñ ko farataal. Kon lii ba tey it am na muskil, lënt nañu ba tey, ndax su fekkee ne saar wi mu ngi wàcc Makka muy sootu Lan'aam, te aaya jii di wax wàllu asaka lañ ko yéegal, te lii asaka ñu ngi ko farataal ci Madina ñetteelu at ca gàddaay ga, kon ba tey it jar na xool, parce que aaya bii est-ce que asaka ko tax a jóg? Loolu am nañu ko wax ci borom xam-xam yi. Wax naa la xam-xam dafa laaj maandu. Borom xam ku toll ni Abdullah ibnu Abbas nga xam ne mooy xibrul umma, lépp lu wax kenn mënu koo daj. Ba tey ñu ne yow ma, baatu yow ma la wax, yow ma xasaadi yi bisu góob ba. Yow ma ñi jàng naxu xam nañ ne saraf la. Saraf nag ñaari xaaj la, dafa am lu ñuy tuddee sarful makkaan, am lu ñuy tuddee sarfu samaan. Sarfu samaan nag muy baatu yow ma, nekkul sarfu makkaan nga xam ne da nga koy góob bees bees génnee ko ci saasi, tekkiwul loolu. Ndax sarfu samaan la mooy jamono ji ngay góob fekk ba balaa ngay bojjee, Soo bojjee sa ba noppi mën nga koo génnee, ndax su boobaa ci ngay xam yow ñaata bërigo nga am, man koo compter. Léegi nag juróomi bërigo yooyu nga xaaj ko 10 xaaj, génnee ko, ñu ne loolu mooy asaka ji. Ku mel ni Abdourahman Mbacke radiyallahu anhu, nga xam ne borom xam-xam la, nga xam ne ci réew mi képp ku ko xamul mën naa am dégg nga ko, bari xam-xam lool te leerle ko. Ca taalibe yi dañoo wax ne ñoom su ko daan génni, daf ko daan bojj ba noppi doo koo génnee. Daf ko daan bojj ba xam nisaab bi nu mu toll, mu xam ne lii asaka ji ci lay war, mu doog koo génne asaka. Su boobaa na moom am na leen daan génn di ko ca tegaat, ndax dane xale yi taalib yi nga xam ne ñoo koy góob, mën naa am ñi góob ca ngóob ma jaay ko te moom du ko yëg. Kon nag pour mu gën a set, gën a sell, fokk moom su génnee dana am loo xam ne moo koy jëla boppam tegaat ko ca pour la ci gunee lekk noonu. Moo tax yow mii góob, bis bi nga tàmbalee góob, bépp jox boo xam ne yaa ko lekk, da nga koy limaale ci asaka ji, maanaam da nga koy kontaale. Lépp loo xam ne nit dalay góobal pour bu wàccee nga fay ko ci dugub ji, loolu tamit da nga koy kontaale. Xam nga loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Te foofu it am na sew-sew bu ci nekk. Su fekkee ne nit ki dafa bàyyi koo dëkk dëkk, nga gis mu nekk lu tasaaroo, nit ki day bàyyi koo dëkk ñëw damay lolleeku, te kat li ko yëkkati mooy am ci dugub ji nga am yow. Te su mu ñëwee bu góobee bu wàccee doo ko yow dara, yow doo ko wax dara, waaye da nga xam ne kii am na lu ko yëkkati, mu ñëw ànd yow di xëy. Te saa bu wàccee nga jël jox jox ko, jox yooyu nga koy jox da nga koy limaale, jox yi nga koy jox da nga koy limaale. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax dafa am loo xam ne dafa laal suñu xaada. Ñun dafa bëri loo xam ne suñu xaada lay doon, mooy nit bàyyee koo dëkk ak dëkk ñoo fekk si la, nga xam ne du wax ak yow dara, waaye yow da ngay xam ne rek kii am na lu ko yëkkati, dafa am lu bëgg. Nga ne ko ni ñu ànd dem xëyi. Saa bu ngeen xëyee ba wàcc, nga wàcc jox jox, fekk balaa toolee jeex, nga xam ne kon jox yi nga dajale yow yëpp bari na. Tey soo ko bojjoon nu mu war a toll, yooyu yëpp dañ koy daal di limaale. Kon li gënoon mooy ki ñëw di lolleeku wax ak yow ci suuf na la man kat lolleeku laa bëgg, waaye lolleeku day ànd ak dara, dama bëgg saa yu ma wàccee jox nangam, saa boo wàccee nga jox. Waaye da nga gis koo xam ne nit dana ñëw lolleeku këram di góob, fekk ñëw gim ñëw sax neexu, ndax moom am na mën naa góob toolam yi te kenn du ko dimbali, waaye sa mbokk la, mënoo koo def dara, xamu noo koy def. Loolu dafa dugg suñ biir aada. Charia moom dafa bëgg lépp loo xam ne da nga koy jëflanteeg nit muy mbiram wàcc ma fay, na nekk lu leer loo xam da nga koy waxaale. Waaye ñun lu bëree bëri suñ aada daf ciy dugg ba doo xam noo koy lijjantee. Nit day bàyyi ko fi ñëw di la góobal di wàcc, nga xam ne kii dafa am lu mu bëgg rek, saa bu wàccee nga jox. Léegi nag bépp jox boo xam ne jox nga ko, jox boobu da nga koy limaale ci booy compte su dugub ji. Lépp loo ci maye wala lépp loo xam ne gannaaw bu mu ñoree da nga koo daggal fas wi jox ko mu lekk, gis nga gub yooyu da nga ko war a kontaale. Waaye ñu bari duñ ko kontu, duñ ko bàyyi xel sax. Li nit ki di wàccal duñ ko kontaale, li ñu jox daaba ji mu koy lekk muy fas wi mbaam mbaam mi duñ ko kontaale. Te loolu boo ko xooloon lu bëree bëri lay doon, nga xam ne kon lu bëree bëri yaa ngi koy perte te xamuloo ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon dafa bëri loo xam ne dafa laa suñ xaada ba tax na ñu bàyyi ko noona, looloo waral loolu. Kon maa ngi woon ci xissa Saalabata bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na ko moom am alal, am ay gàtt muy xar ki bëy ak nag. Bi ma demee ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee na ñaar ñu laaj ko asaka, mu ne jàngal leen mi téere bi, ñu jàng téere bi ci kanamam, jàngal leetar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ko ko, ne ko leetar baa ngi nii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat wax na ne na nga joxe asaka. Mu ne dem leen ba ngeen wàññeeku, su ngeen wàññeekoo ma jox leen. Bañ demee ba wàññeeku, fekk mu tànn ay gàtt yoo xam ne bariwul, tànn daal di ber nii. Bi gaa yi demee ba wàññeeku, gis ne li mu génne ak li mu war a génne ci asaka méngoowul. Ñu daal ñu gis ne méngoowul li mu war a génne asaka. Muy naan jël leen lii, lii daal mooy li nga xam ne sama xol li laa tan, jël leen lii. Gaa yi delluwaat demaat waraat ci gox yooyu, jàpp ay asaka. Bu ñu dellusiwaatee fekk ko fi, mu ne waa yéen war leen ma sax leetar bi nga xam ne yonent moo ko bind. Gis nga alal bu saxee sa xol, lay wu nekk da nga ko lay.
Lettre boo xam ne ñëw nañ ci yow, jàng ko nga gis ko, ñu wax la lañ lay wax, dem ñetti yoon dellusi, nga ne wan leen ma lettre bi. Ñu wan ko lettre mu jàng ko. Bi mu ko jàngee xam lu mu waxam, lii daal mbokk la moo xam ne day fayee ko lemp rek, dafa ma ñaan loon Yàlla ma am alal, léegi mu bëgg maa laaj lemp rek, lii rek moom la bëggoon. Ah, gars yi wan ko gannaaw dem, ne dem leen daal ba ma xelaat ci, saa yu ma ci xelaatee rek danaa leen jox. Xam nga lii mooy alal ju sax ci xol. Alal saa bu saxee sa xol, yow mi ko moom sax doo ci lekk, waxuma laa di jox keneen. Léegi nag ñoom ñaar ñu ànd, bi ñu àndee na ba jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen séenee rek, balaa ñuy wax dara ci la xam ne Saxlabata joxul leen dara. Mu ni Saxlabata mii toskore na. Ba ñu agsee mu laaj leen, ñu wax ko li Saxlabata def. Ci la aaya ji wàcc na wa minhum man aahada Llaaha la in aatanaa min fadlihi lanasaddaqanna wala nakunanna mina saalihiin. Ba aaya ja jeex, nga xam ne daf ne am na ñoo xam ne dañoo kóllarantoon ak Yàlla. Ndeke waa ji sax naafiq la woon, nekkutoon sax koo xam ne jullit bu sell la. Dafa am koo xam ne li ko booleeg jàkka ji mooy ñàkk, waaye saa bu problème lijjanti ko, jàkka ji dootu ko gis. Loolu am na ci xeet nit ñi. Am na koo xam dana am problème ñëw ci yow na la ñaanal ma, saa yow may amee alal da nga ci am. Gis nga saa boo amee alal dootoo ko dégg. Loolu mooy jikkooy naafiq. Dafa mel ni imaam ñëw na, lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.